Nuyu naa ñëpp, fii lay tàmbali génn ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne màggalug mbég ci dëgg lees màggal, màggalug mbéexeexal, màggal goo xamante ni ñëpp ànd maase booloo ci mbég ak lu mën a xew ca bis ba. Maa la ko wax, moom kay màggal gi ñëpp ànd maase booloo tënku ci mbég. Moo ne ngelaw na fa ngelaw lu xonq curu ànd ak taw bu xaw a takku, waaye teewul gaa ñi nekk ci mbég moo xamante ni amul àpp. Moom kay yëgle kaay yi ci réew askanu sunu gaal yëpp ànd maase booloo di àddu ci mbég mi nga xamante ni moom la taalibe yi ak ñi nekk ca Touba ñëpp daal di ànd maase booloo bég. L'Observateur yëgle kaay ni ma ñëpp a bég ba mu des ki nga xamante ni moo di sàcc bii nga xamante ni des koo jàpp bi màggal gi door. Moom ci jëmi boppam la mu wax fa nu ko yóbbu fa nu koy denc moo yéeme te doy waar. Moom ci jëmi boppam naka lanu ko làq jant bi rek mu daal di signalé wu daal di dimbali leen ma, may leen ma ngir Yàlla, jox leen ma li nga xamante ni moo di liberté provisoire ngir rek ma mën a dem ca màggal ga dikkaat ngeen denc ma. L'Observateur yëgle kaay ni ma 129e édition du Grand Magal de Touba, mani plus de grâce dëgg lees nemmeeku ca Touba. Au seen mu solo mel ni Baye Fall. Yëgle kaay gi ne moom kay bàyyi lépp lu nga xamante ni moom la fa sëriñ ba tere ca jumaa ja. L'Observateur yëgle kaay ni ma ndax xàmmee ngeen police ba nga xamante ni moom moo ko escorté woon jaaykatub téléphone ba? Moom ci jëmi boppam ngoy nañu ko. Bile policier ànd ak jaaykatub téléphone bi ngir aw yoonam gaaw mu koy xàllal ba gile guuta fekk ko ca mu nekk lu yéeme te doy waar. Le Dépêche yëgle kaay ni ma Grand Magal de Touba moom koy kàddu yëpp àndandoo ci jërëjëfe Sëriñ Touba. Mbooloo mu takk lool ànd ak mbég ca Touba. L'info yëgle kaay ni ma 129e édition bi kay màggale nes ko mësta màggal. Njàngam alxuraan may jib, mani xas da yey jib, bernde ya nag amul àpp, bernde sans fin, bernde bay mbéexee xel romb sax mbéexee xel laa fa nemmeek. Mbooloo mu fatt taraj daal di dëkk la nga xamante ni moo di grande mosquée. Yëgle kaay gi ne fees del la def laax ba waaye amul fu mu teg tànkam. Gaa ñi rat rek loo di siyaare xabru yi laa wax. Bés bi la jour yëgle kaay ni ma xam nga nu ma ko dippee Touba Toubo, mani lépp rafet laa wax. Moo xam ca grande mosquée ba, ca daaray Kamil, kër xaside yi bayti, mani lii yëpp laa wax yanji la def ba tarkal la. Bés bi la jour yëgle kaay dikkal ma ci Serigne Touba ak Njaaréem. Waaw, Serigne Touba ak Jurbel moom nee na une longue histoire. Serigne beeg Njaaréem ci dëkk dëgg lu yàgg la. Bés bi la jour ni ma cérémonie officielle ba ka ko fa seen présidé kooko Serigne Isaaxa Mbàkke lay wuyoo. Le Quotidien yëgle kaay ni ma màggal gi daal weesu na mbég, donte dëkk ba am nam ndox waaye teewul ñi nga xamante ni ñoo di taalibe yi xuus ci ndox mi jàll ni leen Bamba leen gënal lu mën a doon. Grand Place yëgle kaay ni ma Touba kay fees dell la def ak mbooloo, lu ëpp 5 millions yi doomu aadama fa teew. La fay délégation yoo xamante ne ay étranger la ñu toll nañ ci 17 laa la wax. Délégation yu bàyyi ko ci yeneen i réew ñëw teew ci réew askanu sunu gaal amalee fi màggal gi. Bu ñu sukkandikoo ci Serigne Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne mooy président de la commission culturelle ak communication du comité d'organisation. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma Touba kay fees dell la def ak mbooloo, te kat kaay wax la lu ëpp 100 milliards de business lañu fa estimé laa wax. Lu tolloog 5 million ci ay doomu aadama fa teew. Bernde ya nag moom sans fin la, da ngay xéwlu ba doyal, yaa koy daw waaye moom bernde yi du la daw benn yoon. Saa su nekk soo wëlbatikoo gis ko mu ne sam xel. Mbir ma mujj neex bay mbeexi xel mel ni àjjana laa wax, loo xalaat jël. Ca Cees kaay benn dëkk ñaari gaar, Serigne Modou Kara Mbacké wone fa boppam, wone fa dooley Serigne Touba Xaadim Rasuul, màggalee fa nu mu fa mësta màggale. Soxna Ayda Saliou Thioune wone boppam, màggale nu mu mësul màggale fa nga xamante ni moo di ca Madinatu Salaam, wone fa dooley Serigne. Yëgle kaay gi ne bi fe ba nag foo ko natt weesu nag mbooloo mu fata taraj tàkku jógu wuy si ko. Solo yëgle kaay ni ma kaay moo wax la mbooloo exact ma nga xamante ni moo teew ca Touba. Lu tolloog 5 875 536 personnes lees nemmeeku ca Touba. Ñu nemmeeku fa itam sécurité bu am solo bu amul àpp laa la wax ci diggante ñi nga xamante ni ñoo di takk der yi, moo xam police, gendarme, ñëpp a def seen liggéey ni mu waree. Quartier bu ñuy woowee Kër Ñang foofa moom ci jëmi boppam ndox a tax kenn mënu faa de ak mboole seen état effort yi nga xamante ni moom la def teewul quartier ba amum ndox. Premier ministre Amadou Ba ci jëmi boppam nag ma ngay wax ni dina dolli dispositif pompage bi ngir rek ndox ma jóg ca Touba. Dakar Presse yëgle kaay ne ma kaay ma feelu la ci li nga doon àddu léegi naan takk der yi ci jëmi boppam def nañu seenub liggéey. Kaay ma limal la 797 arrestation la ñu fa amal. Police nationale leen ngoy la ñu teg ci loxol justice. Yëgle kaay gi ne toll na ci 350 personnes ci ay gang nag yoo xamante ne ay wéy ñaaw te fa leen taxana jóg. Ñoom ci seen jëmi bopp lanu fa jàpp ci ay groupe toll na ci 13 laa la wax. Accident ya toll na ci 79. Yëgle kaay gi ni ma juróom-ñetti nit dee ca ñàkk gum seen bàkken, waaye ndox ma moom ca dëgg-dëgg wal na baawaan fa Touba. Quartier yu bare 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 ci am ndox lanu màggale. Touba kay ñépp a fa teew. Yëgle kaay gi ni ma leader politique yi day dëgg-dëgg kenn demul ñu des, ñoom ñépp daw nañ dëkk dëkk bu sell ba di Touba. Ñi siiw ci ñu xam mennum Ousmane Sonko lan ci nemmeekuwul ak demam. Moom ci jëmi boppam Ousmane Sonko ginnaaw grève de la faim gi nga xamante ni moom la doon amal, ma ni dakkal na ko biñ ne suba la ñuy màggal, ñaanal askan wi màggalum jàmm. Seen mbokk yi xamul ci lu nu màggal. Yëglekaay gi ne ñii kay seeni mbokk màggalun ci jàmm. Barça wala Barsax gi laa lay wax de. Libération yëglekaay ni ma ñeenti gaal laa la wax ñoo débarqué ci 3 fan, yóbbu lu tolloog 588 doomu aadama. Ci dimanche bi laa la wax biñ ne suba la ñuy màggal, marine nationale ci jëmi boppam jàpp na laa la wax gaal goo xamante ni daanaka la mu def ëpp na 100 doomu aadama. L'Indépendant yëglekaay ni ma kaay ma wax la lu ëpp 500 migrants laa wax yuy Sénégal fi ñu toll ni tembe marine Espagne baa leen ngoy. Ñi yëngatu ci wàllum tas xibaar ak mboole seen ñi ko doon seetaan ci réew askanu sunu gaal ak.
Ñi ko seetaanul ñëpp xëy sëngéem di jooy laa la wax ci bisug màggal gi, ndax ñàkk gi nga xamante ni moom la ñu ñàkk journaliste bii di wuy ci turu Fatou Kiné Deme ca GFM. L'Indépendant yëgle kaay ne ma du moom dong de, am na itam benn acteur boo xamante ni moom la ñu ñàkk wàllum cinéma, ñëpp sëngéem. Acteur bi mi ngi wuy ci turu Jean Paul Dalméda, ñu gën koo xam ci Abdelwa, moom it ñàkk na bakkanam. Le Peuple Quotidien yëgle kaay ne ma ci màggal Serigne Touba Xaadimu Rasuul gi, sapeur pompier yi recensé nañ lu tolloog 15 nit yu faatu. La fa ne ci ay gendarme toll na ci 3707 laa wax. Moom koy foo tourné ci dëkk bu sell bii di Touba, la ngay gis moo di seeni wata ak seeni moto. 150 véhicules du ay wata ak 80 moto. Record yëgle kaay ni mën nañu wax ci wéq jiital gi, wax ci match bi nga xamante ni moo nar a dox ci diggante Sénégal ak Algérie. Juróom-ñaari gaynde la ñu nemmeekoogul ci li nga xamante ni moo di gone yi. Krépin Diatta du xam ngeen ko, ma nga naan musuma ragal concurrence te duma ko masa ragal ci réew. Ba tey ñoo wax itam ci Sénégal Rwanda, gone yi fa seene jongante ak ñoom itam a ngay entraîné di def lu nu mën ak lu nu mënul ngir war ca am ndam, di waajal boobu le match. Stade yëglekaay mu indil ñu Abdoulaye Ndour mi nga xamante ni yëglekaay gi moo di arrière gauche gaynde yi, ma ngay wax ca concurrence ba, di wax la nga xamante ni moom la namm ci équipe. Entraînement ba ca stade Abdoulaye Wade nemmeeku ñu Abdou Diallo, Gana Gueye ak Boulaye Dia. Wi Sport yëglekaay ni ma ci CAN 2027 gi nag nañu xam ni réewum askanu sunu gaal, sunu dëkk bi moo favori. Sunu làmb yëglekaay di fàttaliku benn mbër muy woy ci turu Double Less, ba mu dëddoog léegi ñu denc ko ci suuf si toll na ci 2 at. Ni ki le 5 septembre 2021 la làqu woon ci sunuy gët. Moom Mbaye Guèye moom seen rivalité ñépp a ko nemmeeku woon. Yëglekaay gi ne ma 36 médailles d'or, 90 comme Mesib seen ne champion bi ñu mel mësuñu koo nemmeeku ci réew mi. Réew mi askanu sunu gaal, ndax xam ngeen ni màggal gi daa ala daw me, ndax le 4 màggal, le 5 ñuy feete jullib ñaari rakkay Ndar yi Serigne Touba Xaadim Rasool yo cey sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ñu xeli leen yéen ñëpp ci café gi, mboole seen fu ngeen nekk di ñu teewlu, di ñu bàyyi xel, da ngeen di naan seen ay kaasi café. Tey nag guux bi dama leen koy bàyyee ngeen guux ko furuux guux leen ay ca mi ngi noonu. Ma nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi may bàyyi xel. Sëñ Xaadim Gay, maa ngi lay bëggee, yow laay njëkk a xelel nag. Ah dégg nga, naanal ba pare soo ko jox yeneen gars yi. Sëriñ Abdou Salaam Sarr, sama waaye bopp ji, moom it dama koy xelil bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ah ñoom Xaadim borom États-Unis d'Amérique, sama gaay yëpp daal, bàyyiwuma kenn, fépp fu waay nekk ci biir réew moo xam bitim réew, xeli nañ la café gi ni la naanal, naanal sunu café ba simbaleexu. Waaw, ñu bég ci képp koo xamante ni nag yaa ngi ñuy teewlu di ñu bàyyi xel, moo xam nga nekk ci biir réew, moo xam nga nekk bitim réew, ak fu waay mën a nekk rek, fu mu mën di doon, fekk nañ la fa ni la jàpp loxo daal lay nuyu, siyaar la, tatagal la, jox la sa wàcc. Waaye itam parce que dama koy faral di wax, ñu ni ma noonu nga koy waxee sax noonu la jaadoo, ndax dama naan doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Ñu ne ma leneen loo ca teg lu dul lool rek defoo li la war. Donc loolu moo tax nag saa su nekk ñuy bëgg di fekki ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sama sunu soppe yi fi nu man di ne. Barki de moo Njaay seet nañu sëñ Xaadim Gay, mu nekk koo xamante ni ku baax la, présenté ñu famille bi yëpp, macha Allah, dañ koy rafetlu, neex nañu trop. Ah di bëgg képp koo xamante ni rek yaa ngi may sama yaay yi ñoom liika, ah sama yaay yi ñoom liika, ñoom Malado, ah Aïcha Ndoom, ñoom Astu Dramé sama yaay. Ah xam nga nit ki mënoo am lu féete kaw ñi nga xamante ni ñoo lay béggee, kon faaw rek nga di leen di béggee yow itam de retour. Mais béggee nag fi nu dal ci Touba yee dal bi nu mel mos kenn mosu koo gis. Faat ki ni kii déggal ma naan faat ki ne sax maam Faati maam ma borom këram fii bi dal kenn xamul lu mu doon rek. Teet teet waa moom kay mi ngoog rek. Ma ni ko moom kay mi ngoog rek, dal la boo xamante ni daal natt ga foo ko weesu rek neexaay ga romb na ko. Ah Pullo maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax a baax, di béggee képp koo xamante ni itam yaa ngi nuy teewlu. Malick Thiandoum maa ngi lay jaale journaliste bi làqu, di la ko jaale bu baax a baax a baax a baax. Serigne Mbacke Ndiaye maa ngi koy nuyu, di nuyu congaan sama waaye bopp ji, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Waaw, nuyu ñëpp rek. Adem Gaye, bu ma nuyoo groupe yi nga bokk yëpp, ma nuyu Adja Baye Diallo, sama xarit la, borom Dagana. Démb daf maa woo ndeysaan, chatat ni ma Damel maa ngi feddali sama kóllëre ci yow, maa ngi lay fësal ni ku la bëgg laa. Xam nga loolu rek dafa neex, toog ba yàgg rek, toog ba yàgg rek nit woo la di la bëggee. Loolu dafa nekk loo xamante ni lu neex la, loo xamante ni neexaay gi foo ko romb rek, foo ko romb rek, foo ko natt rek weesu na ko. Mu nekk loo xamante ni également lu am solo la. Kon nag mbokk yi, bëgg nañ leen yéen ñëpp, jox leen seen wàccuwaay, kontaane leen fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew di ñu teewlu. Ñu ngi leen di bëggee ko kontaane ak di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni doole ñoo jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Ñi commenté itam mënuma leen a ñàkk bañ a lim.
Waaw, ñi jot a commenté, ndax démb lu mu xat xat xat, ndeysaan, gars yi am nañu dugg commenté, ndax saan xolo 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 lool rek. Ah, ay pulo sama gars yi, ñoom ñëpp vraiment kontaan nanu. Ma ne ko bég nanu bay mbéexee xel ànd ak yéen mbég mi. Waaw, di leen wax ni màggal gi itam neex na lool ba romb neex. Waaw, neex na ba romb neex. Ah, mbaykan maa ngi koy biggee, Cheikh Oumar Diop maa ngi koy biggee, Dame Kunta di biggee, Keba Dia di biggee, Binta Sarr di biggee, Serge John di biggee, également Cheikh Wade di biggee, Fatoumata Bintu Diallo ak képp ku may teewlu. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, sama baay Mamour maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama tante Anta ak ñoom Fama ak ñoom Fallou, ñëpp rek. Waa Baxdaat ñooñu ña nga Baxdaat, fa lañ dal, fa lañ dëkk. Waaw, Mamour Fall fa la dal, xam naa naa leen seet si incha Allah. Donc bëgg naa ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay, di kontaan ci ñëpp. Sama yaay laal la borom Touba, ab sa mbóoj, ñoom ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Képp koo xamante ni yaa ngi may bàyyi xel, maa ngi lay jaajëfal. Mbokk yi, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, surtout Bour Sine Baye Serigne Saliou Baye Mour. Jërë ngeen jëf.